Bu subaa naar yi xam ne lépp dëgg la.
Barke Serigne
Bamba. Dóor moom fayu rek laa ci xam. Te dëkkub dóor nag fa yoo ko tas.
Doomu Xar Yàlla suba war a disputer première finale am en tant que capitaine. Yéen waa Xar Yàlla, loolu lan la leen def?
Ay kontaan, bég trop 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 trop. Ñun loolu suñu fierté la.
Suba nag day football première finale am, Cheikh Kouyaté jël coupe bi, capitaine doomu Xar Yàlla, lu muy def waa Xar Yàlla loolu?
Kontaan déjà, ñun nii nii rek, ñun dañu kontaan ci lu ñu jox brassard bi booy bi équipe nationale, te ñu xam booy bi gëm-gëm gi nekk ci moom. Booy bi gaynde la de, yéen gis ngeen loolu ci moom. Day dem ba jeex ala accu. Waaw, amul bàyyi. Même ci biir terrain bi sax, xoolal, da nga koy gis sax, xoolal muy wax ak booy bi, xabtal bi di dugg gagné. Loolu mooy daw ci moom, esprit gagneur.
Cheikh Kouyaté, yow laay waxal, man la Mame Cheikh. Gënal góorgóorlu te siggil ñu, ndax ñun ay doomu Xar Yàlla lañ, dañu war a siggil. Coupe bi nag na ñëw, ñun moom la ñuy xaar. Def nañu nag lu ñu mën, yéen a ci des. Les joueurs nag, yéen laay waxal, ah, amul bàyyi naar yi bu ñu fontoo, nañu ñëw xoolal dal seen kaw. Du ñu wax nag tiituru gaynde nag ba pare ngeen ñëw ci terrain bi di yox yoxal, dóor dal mbëkk lépp, xoolal bu leen bàyyi dara.
Coupe bi rek na ñëw.
Coupe bi rek na ñëw.
Loo koy digal suba?
Suba li ma leen di digal daal mooy suba amul teggi tànk, amul loxol. Taman góoma ne sax ñoom duñu xoolal, duñu xoolal, duñu loxol. Góoma lool, parce que li leen indi fii ñoom xam nañ ko. Loolu wolof naan tëggum ndëndakum semmiñ neex naqari benn yoon. Bu subaa naar yi xam ne lépp dëgg la.
Waaw, dëgg bu
Te moom gëm naa ni bu subaa ak jàmm, incha Allahu rabbi, bu ñu Yàlla mayee jàmm ak salaam, bu arbitre bi soufflé, ah, ñu xam ni wallahi lazim am na lu ñu leen dencal ñoom naar yi, ñoom algériens yi. Te su subaa dinañ leen ko wan, dinañ leen duma ci tous les plans, fépp nag, ci stade bi, ci kaw, ci ruq yeeg fépp. Lu ñu baax dinañ ko ngeer bu soobee Yàlla.